Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatuhu, mbokki àdduna ak mboolem fu ngeen mën a nekk, seen groupe Ad-Din Nasiha moo leen di nuyu. Groupe WhatsApp la boo xam ne si ñëpp ko ràññee ci liggéey bu rafet bi muy def. Moom nag moo leen di woo ci seen chaîne YouTube bi nga xam ne moom lañ ubbi fan yi. Programme yu am solo, yu am na njëriñ, yu am valeur, ñoom lañ fay amal diggante altine jàpp dimanche. Di commencé ko ci altine, ne ñu waxtaane ci wàllu fiqh ànd ak oustaz bu mag, Sëriñ Daara de Cheikh Ahmed Tidiane Kayre. Moom mooy ñëw ci wàllu fiqh, borom xam-xam la ko ci Yàlla may la. Talaata ñu ñëw waxtaane wàllu tawxiid ak Seyda Mbenn Faye, ne jàngalekat arab la, moom nga génn ci institut islamique bu Dakar. Àllarba Seyda Khady Gueye Diop Sarr moom mooy ñëw ci wàllu siira, moom waa Pal, waa Saint-Louis la, fa la jàngee, borom xam-xam bu ñëpp naw la, instituteur la, moom mooy ñëw ci wàllu siira nabi àllarba bu jot. Alxames alxadisu usbu, suñu mbokk Oustaz Adama Dieng, moom ne Mboro la dala njàngam, waaye instituteur la, ma nga génne fële ca institut bu alkulliya bu Pire, foofu la génne moom Oustaz Adama Dieng. Aljuma nag Oustaz Cheikh Kayre moo del siwaat na ci wàllu fiqh ba léegi. Samedi xew-xewu jamono, seen mbokk Mouhamadou Moustapha Ndiaye di leen ko présenté. Dimanche bu jot nag tafsiru Quran la, Oustaz Njambe Lo, sëriñu daara bu fële ci Serif Lo, xam ne ñëpp ko ràññee ci ni ko Yàlla mayee ci wàllu alquran, moom mooy ñëw tafsiru alquran ci dimanche bu jot. Information générale na fa jàll ak yeneen i xew-xew ak programme yoo xam ne si lu jamono laaj ñu ànd ci ak yéen, moo xam gàmm, moo xam màggal la, moo xam tabaski, moo xam korité, moo xam yeneen xew-xew diine la. Mbokk yi, ñi ngi leen woo ci seen groupe seen bi ñuy wax Ad-Dinu Nasiha, seen groupe WhatsApp ñoo bu Dinu Nasiha moo leen ko présenté, mi ngi ci YouTube bi, bu ngeen ko cherché fekk ko fa, incha Allahu taala njëriñ rek ngeen cay fekk.